بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت، المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت، المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناسوت. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. ثم الصلاة والسلام على باني المجادات، أفضل خلق الله على العموم والإطلاق، سيدنا محمد، ورضي الله عن صاحب الختم المحمدية مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ورضي أيضا على من قال: نور لنا ربي أرواحا توصلها إلى المعارف. وقال أيضا: وسخ جموعي وأذكاري موصلة إلى المعارف. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, sëñ bi sax nee na sant Yàlla amul ginnaaw. Bañ sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, di gërëm Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di ci jiital borom dëkk ak imam bi. Dañuy wax ni dëkk soo ko ñëwee nuyu imam ba, nuyu nga mboolem jullit ñi. Soo nuyoo borom dëkk bi, nuyu nga mboolem ku dëkkee dëkk bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp turan xaati batan. Waaye ñu ngi jëlee kàddu nag si ndigal ak alfaatihi lima uxliqa, mooy sëñ Mouhamadou Amine Diouf, ngeen gën koo xam ci sëñ Modou Diouf. Xam naa ne su ma waxee alfaatihi lima uxliqa dana am ñu jaaxal, ndax Seydina Muhammad dañ ko xamee woon. Waaye yow mu may déglu, fexeel gëstu kan mooy Rasulullah njëkk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfaatihi lima uxliqa, maqaama la rek. Maqaama bi ku ko ràngoo yow alfaatihi lima uxliqa la.
Dëgg la de.
Wal xaatimi lima sabaqa maqaama la. Naasir xaq bil xaq maqaama la. Te Seydi Hadji Omar Ndao ñi muy ñaan mooy nawwir lanaa rabbi arwaahan tuwassiluhaa ilal maarif. Ma ne pour nga bokk ci taalibi Seydi Hadji Omar Ndao yi, faaw da nga dajeeg alfaatihi lima uxliqa mu dajji sa xol bi. Su dajee sa xol bi nga rañaan juróom-ñaari asamaan yi wàccaat, soo ko bokk ci ilal maarif. Soo ko bokk gut, ma ne soppeeb Seydi Hadji Omar Ndao waaye xegg goo ci taalibi. Taalibi yi ñu ñaan mooy ñi nga xam ne dañuy seey si Yàlla, seen nafse bi dee, ñu xam seen borom subhaanahu wa taala. Ñooñu la Seex Seydi Hadji Omar Ndao ñaan.
Dëgg la.
Kon koo xam ne bokk goo si, fexeel nga bokk si. Kon nañ jéggi maqaamam soppe, fexe yegg si maqaamam taalibi. Nee na taalibi mi nag mooy ñi xam Yàlla, xam Seydina Muhammad, te Yàlla duñ ko jàng si téere. Kon kii teew fi kenn la si ñi nga xam ne ku dajeeg moom da nga xam sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu tuddee ko mujaddid. Waaw, mujaddid. Waaw, moom laa ko tuddee. Mujaddid mooy kuy beesal. Cheikh Seydi Hadji Omar Ndao daf ne woon ku mënta xam Yàlla mënumaa xam. Mu ne man Omar Ndao mbootam Yàlla laa, ku mënta xam Yàlla mënumaa xam. Demoon nañ ba jàpp ne kër Seydi Hadji Omar Ndao xam Yàlla newut fi, tarbiya newut fi. Ba am na ñu génn kër gi di ko wuti ji. Bi sëñ bi ñëwee yeesal yëf yi ne déedéet, tarbiya jàng, tarbiya jàng fi, dañ ko dëggoon. Kon ndekete kubéer bi, butéel bi dañ ko tëjoon, waaye fi mu ne saañ bi dajeeku na.
Dëgg la de.
Saañ bi dajeeku na. Ah, saañ bi dajeeku na. Kon na ñëw naan si. Jaam bi li koy jëriñ mooy mu xam borom subhaanahu wa taala. Wax nañ ko si suba fañ nekkoon. Suñ ne Seex Seydi Hadji Omar Ndao nga yuuxu daanu mbëkk miir bi, ma ne da ngay gaañu soo xëy dem hôpital te du la jëriñ dara. Jaam bi li koy jëriñ mooy mu xam Seex Seydi Hadji Omar Ndao xaqiiqa ba mu doon dund.
Xaqiiqa ba taxoon mu ne ndey farul ma, bàyyi farul ma, waaye Yàlla ak Rasulullah ñoo ma dégg seen bi. Kon ni ngi si njëkk a déggee mooy askan farugu moom. Man maa ne Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw su fekkoon askan la dafay toppi, waaye moom duñ ko topp, ndax si ay ceddo la génnee. Seydi El Hadji Omar Ndaw nee na bërëb bi dëkk Sokone ñuul kukk xamul si Yàlla dara, séeréer bi jógee Gàmbu ñuul kukk xamul si Yàlla dara. Mu ne diggante boobu la Yàlla génnee xalifa Rasulullah. Mu ne loolu xajaban xajaay bi Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndaw fii la génnee. Kon fekkoon askan du faru, ah coobare Yàlla moo daw si moom. Kon balaa ngaa bokk si taalibe bi, ma ne da nga dajeeg Mujtaba. Sëñ Daam Yaraaxi ñu ngi nuyu baax. Bi ñu ko jàngee léegi dama bëggoon yuux wala ki ñuy Mujtaba ka qabla mawtatina. Soo dajee wut ak Mujtaba doo bokk si ñi am fatul akbar, doo si bokk. Moo tax sëñ bi bu ne maal futuwaati, ma ne yow mi koy firee Rasulullah, fexeel gëstu yonent bi mooy kan. Sëñ Omar Ndaw waxut yonent bañ ba tëdd Medina, waxut kooku, waxut kooku de. Mujtaba ka yow fexeel gëstu Mujtaba ba mbëkkanteeg moom, mu dajji sa xol bi nga am fatul akbar. Kon Mujtaba moo fi teew ba tey. Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw ñi muy ñaan pour nga bokk si, faaw nga dajee ku mel ni sëñ Modou Diouf bii nga xam ne Alaaji Baabu Saaxo waxoon na sëñ bi ne ko dafa lay yar te du la xas, sa yaakaar itam du ko tas. Seydi El Hadji Omar Ndaw loolu mooy melow Seyxu Murabbi, mooy ki nga xam ne day def ci Yàlla tax, da ngay defar defar sa xol bi ne la demal buñ gisanteeti. Loolu mooy mbirum sëriñ. Waaye mbirum sëriñ ak taalibe bi du wut mbiram jaam ak buur, déedéet. Fi mu ne nag sëriñ ak taalibe jaam ak buur lañ ko bëgg a def, te sëriñ ak taalibe ay nawle leen. Sëriñ gënul taalibe, taalibe gënul sëriñ, dañu ànd dox jëm si Yàlla. Kon nañ fexe giddeeku si xaqiiqaab Seex Seydi El Hadji Omar Ndaw. Xaqiiqa ba nga xamee ne moom la Mbay Baasin waxoon ne xaqiiqa boobu bi mu dajeeg yeneen Omar la, feeñ Fuuta di Omar, feeñ Ndaama di Omar. Yow nga ne taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw te ba tey xamoo wax ji. Yow sëñ Omar Ndaw sa sëriñ bii juddu 1901, ndekete dangay ndaag Seydina Muhammad tudd Omar, jugee ba feeñ Fuuta tudd Omar, jugee ba feeñ Ndaama tudd Omar. Fi mu ne nii fan la feeñ? Ngay tëdd di nelaw rek.
Question la de.
Ah.
Question la de.
Fi mu ne nii fu mu feeñ? Am na feneen fu mu feeñ.
Lay ndeysaan.
Yow taalibe bi loolu nga war a gëstu, waaye sëñ Omar Ndaw amul morom. Ma ne bañ juddoo ba tey ñu ngi koy wax, amul ñu benn njëriñ. Sëñ Omar Ndaw moo fi raw, nañ fexe raw si rawam gi ñun. Moo gën a xam Yàlla, nañ fexe xam Yàlla ñun. Kon loolu moo ñu jëriñ. Kon nañ fexe gindeeku si wet googu. Man présenté wu ma sax gan yi sëñ bi àndal.
Ay dama fi nga ne baax na de.
Kon su ko defee sëñ bi dafa ñëw ngir yeesal loolu, wane ne kër gi ñi fiy génn ndax wuti Yàlla waratuñoo génn parce que Yàlla am fi.
Fees fi del.
Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ku koy tudd di tudd maarifatu billaahi, nga xam ne jëmmi maarifa la moom.
Dëgg la.
Wa anti jismi wa ruuhi zaata mahrifatin mata duhurika. Nee na fekk Yàllaa ngi nekk Yàlla, mesure bu ma feeñ jëmmi maarifa lay doon.
Seet.
Fekk Yàllaa ngi nekk Yàlla.
La ilaha illallah.
Kooku naka la ko nit di tuddee di ko fi ba di dem seeti keneen naan da koy xamal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñun li ñu am xamaguñ ko. Ma ne fekk xamaguñ xaqiqa bi, xamaguñ Seydi El Hadji Omar Ndaw, te xaqiqa bi moo am njëriñ. Kon yéen ñi may déglu te rañaane goo leen, fexe leen rañaan ci asamaan si. Yàlla ku rañaanu doo ko xam, Yàlla ku lakkut ba jeex doo ko xam. Moo tax walaw yaral xalqu anwaaru wisi xidamin laxtaraxu kullu. Gaa yi ñu ne looloo tax du ñu gis Yàlla. Ma ne hee, li ñuy wax li sëñ bi wax du benn de. Sëñ bi daf ne leeru Yàlla soo ko gisee laxtaraxu kulluhum, soo lakkut doo gisee, doo xam Yàlla. Sa nafse bi day dee, sa bakkan bi dee, seytaane gi ne sew dee, àdduna gi ngay dund dee, mun a xam sa borom subhanahu wa taala. Ma ne àdduna su ma la waxee laal àdduna doo ko mën a laal. Àdduna sew la ne, àdduna kenn mënu ko laal. Àdduna sa jëmm ji la ne, melo buy daw la. Seytaane gi ngay dégg sa jëmm ji la ne, melo buy daw la.
Bakkan nafs kenn du ko laal, melo buy daw sa biir rek. Soo dajee ku mel ni sëriñ bi toog, dana dajji bakkan bi, not ko. Waqhar nafsa wal ahwaa wal murada azillatan rabbi yaa qahaaru. Kon sëriñ, looloo tax ñuy topp sëriñ. Sëriñ du wut parti politique. Déedéet, sëriñ du wut parti politique de. Da ngay xool ki nga xam ne mën naa dundal sa ruu gi, jël ko delloo ko ci saan, nga jox ko sa bopp. Su ko defee, soo dayee Yàlla mucc. Looloo taxoon mag ñi topp Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu taala anhu, te biñ ko toppee soowuñu. Waa léegi dama ne, ndax ñun dañoo foog ne ña toppoon Seydi El Hadji Omar Ndao lañ xam mënuñ koo xam ñun. Ma ne ndax lu Alaaji Sëriñ xamoon Seydi Omar Ndao mënuñ koo xam ñun? Daf ñoo jomb. Yàlla moo ko doon xam ne moo fi ne ba tey. Wala tazaalu walam tazal ayaa siqati muqtadiran baaxee. Yàlla la munoon du si dëñ daa iman, du yokk du wàññeeku. Kon mag ñi suñ leen di waxtaanee, dañ leen di waxtaanee ngir ñun ñu am yitte, fexe topp seen njeexit, xam lañu xam war ñu romb leen. Ma ne mag ñi mën nañ leen romb.
Waaw.
Seydi El Hadji Omar Ndao mu ne ruuxu gu ñëw, ruuxu gay mujj ñëw moo ëpp doole. Yaakaar naa dégg ngeen ko si kaset ba de. Mu ne ruuxu su ñëwee liggéey ba dem, ruuxu ga koy ñëwaat mooy ëpp doole. Kon nañ fexe jot ci xaqiiqa bi, moo am njëriñ. Kon dañu doon ubbil sëriñ bi, dañu bëgg yëpp yéen ñëpp ngeen taataan seen nopp yi, sëñ bi dajji xol yi, def si xaqiiqa bi Seydi El Hadji Omar Ndao. Xam nga sëñ bi ñaar la, dafa am Omar Ibn Aliin ak Omar Ndaw, du benn. Omar Ibn Aliin moo juddoon daa moo ñu denc ko Daaru Salaam gële 1977. Waaye Omar Ndaw duñ ko laal, xaqiiqa buy wóor la.
Dëgg la.
Moo tax Omar Ibn Aliin la ak Omar Ndaw. Omar Ibn Aliin jeex na, waaye Omar Ndaw du jeex.
Jeexal na bi tukki.
Omar Ndaw du jeex, du dee. Omar Ndaw boobu mooy xaqiiqaab Seexu Tijaan. Seexu Tijaan mooy xaqiiqaab Rasulullaay. Xalaqta habdaka yaa Rahmaanu yaa sanadi fii mazhari wasfi. Kon yéen góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw yi, taataan leen nopp yi. Waaye waxuma nopp yi, noppi xol yi laa wax. Nopp yi mënut a dégg njaay. Kon nañ taataan noppi xol yi, déglu sëriñ bi mu def si nuuru maarifati billaahi ba ku fi jógee xam sa borom subhaanahu wa taala.
Leen xam Yàlla, Sëriñ Modou Diouf ñëw na.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Leen xam Yàlla, Sëriñ Modou Diouf ñëw na.
Jox ko micro bi. Dëgg la de. Wallaay ndeysaan, lisaanul xaal mooy wax si yow, mënoo ñàkk wax xaqiiqatan. Dëgg la de, dëgg la de. Ah déedéet, li nga wax mooy dëgg, li nga wax mooy dëgg. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao noonu la fi nekkee woon rek, yar bakkan yi, yar ruux yi, delloo ko cosaan. Ndax yow jaam bi mosoo ñàkk xam sa borom, waaye da ngaa fàtte rek. Amul kenn ku fi toog te xamoo sa borom subhaanahu wa taala, amul, waaye da ngaa fàtte. Sëriñ bi ngay dem nag moo jël ruux gi delloo ko cosaan, nga xam démb, nga xam ne dëgg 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 awalu mooy aaxiru rek, waaye zaahiru mooy baatin, ndax ni leen tënkee mooy laa ilaaha illallaah. Moo tax yabqaa wujuduka yaa waajibu munfarida ba'da fanal xalq yaa waarisu yaa Allah. Ndax yow da ngay bàyyi ba dee soo ko yëg ba'da fanal xalq, ndax da ngay bàyyi ba génn àddina yow soo ko dégg ba'da fanal xalq. Déedéet, tuflil xalaay xala waxoon wax mi nii.
Amar, yaa ma jox loolu.
Yàlla jeexal na sa bindee bi takk, soo leen jeexalee munfaridan baaqiyan, mu ne man Omar Ndaw wa af nii jeexal ma, te ba mu koy wax muy dund, kon ban jeex lay wax?
Bañ caaxaan nga ne ma yàpp.
Kon mbokki taalibe yi, nañ ñu xalaat ci waxu Seydi El Hadji Omar Ndao yi, nañ ci xalaat ci waxam yi, nañ ci xalaat ci waxam yi. Wallaahi loolu moo ñu jëriñ, loolu moo ñu jëriñ de. Te ku mel ni sëñ Mor Diouf mi dafa bokk ci ñuy dimbale jaam ñi. Waxoon naa ko, danaa ko waxaat.
Ñun ñii suñ bàyyi dañoo àndoon Seydi Hadji Omar Ndaw. Man sama bàyyi muqaddam Seydi Hadji Omar Ndaw la. Man ba ma juddoo ba tey maa ngi gëstu Yàlla, foog ne maa ngi ci dara, ndekete new moon ci dara. Ndekete asrar hijab la. Taarifatun hijabuhum asrar. Asrar hijab la ndekete pire sax. Dagg xaatim miim 40 la ba 2 la, ndekete loolu mooy hijab bu mag gi nag. Dajale kayit yu bëri foog ne yaa ngi ci dara, fekk dara nekk goo si. Biñ dajee sëñ bi dañu wax ne dekk goo nañ ci dara. Ndekete xam ismulaay asam taxut a xam Yàlla.
Déedéet.
Ismulaay asam tur Yàlla la, bokkut ak Yàlla. Yàlla da ngay xam wujuud bi ni mu dawee si alam bi ak ni mu dawee sa jëmm ji. Wujuudukal xaqu laa say ayu maasiwo.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sëñ bi fexe leen ñëw mu dimbal leen. Wax jëpp bëgg ngeen mos. Ñun moom mos nañ bu yàgg. Gisoo jaay suy jàng du mën a taxaw.
Déedéet.
Parce que xudratu xayaat bi ñi muy def ak moom.
Lam saf ko ko
Ah.
Wallaay dëgg la.
Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne yow yëngatu woo, dafa am lu lay yëngal. Ba tey nii mënoo xam li lay yëngal lu mu doon.
Taharakal qudratul xaliya.
Taxarakal qudratu. Gars yi naan tuxaariku, ma ne léegi nañu wax la taxaru ko sax nañ ko wax. Ñun loolu intéressé wuñu, baatu arab bi intéressé wuñu, xaqiiqa bu mooy intéressé.
Waaw, taharakal qudratul.
Xam nga dafa am ñu mën a weddi. Soo ne taxaraka ñu ne tuxaariku, ma ne nañu wax tuxiiri gi sax.
Tiiri.
Waaw, baat bi intéressé wuñu di, xaqiiqa baat bi moo ñu intéressé. Waaw, gars yi ne xamata, ñu ne xamita, ma ne nañu wax xamuta njaay, xamuta. Ay, dañu wax xamuta. Baat bi intéressé wuñu, xaqiiqa baat bi moo ñu intéressé. Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne yow yëngatu woo, dafa am lu lay yëngal.
Taharakal qudratul.
Ba tey nii yow taal bi Seydi Hadji Omar Ndaw bi li lay yëngal xamoo ko. Li tax ngay xool di gis xamoo ko. Am na ko amee bët yi mënta gis. Li tax ngay taxaw xamoo ko. Am na ko amee tànk mënta taxaw.
Qudratul ulya mashaira.
Taharakal
qudratul ulya.
Sëñ bi bismillah.
Tilini taharaka qudratul. Cheikhuna taharaka qudratul.
Ya masai.
Dawkondo taharaka qudratul.
Ya masai.
Dawkonda taharaka qudratul. Mamadou Diop taharaka qudratul.
Ya masai. Baax na, baax na. Joxal sëñ bi.